مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.
Aouzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barke borom Tuuba. Mbokki jullit li, mbokki taalibe yi ñuy seetaan ci seen chaîne YouTube Mouridul Khadim, ñoo ngi leen di nuyu, di leen xamal ne fas yéene noo ànd ak yéen nag naafile yi nga xamante ni dañu koy jukkee ci téereb Sëñ Suhaybu boobu tudd Xuratul Ayni. Kon guddi gu jot dinañ ànd ak yéen ci naafile yooyu ak njariñ yi nga xamante tamit ñoo aju tamit ci naafile yooyu. Kon nag bu dee guddi gu njëkk gi, naafila gi nii la tëdde. Kon 10 rakka lay doon, rakka bu ci ne dinga ci jàng Faatiha, inaa anzalnaahu, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallaahu, lu ci nekk ñaari yoon. Njariñ yi tamit nii la tëdde. Képp ko xam ne def nga naafila goog, Sëñ Suhaybu wax na ne sa yaram dinañ ko araamal ci sawara, waaye tamit nit ki tamit boo amee aajo tamit ba ñaan ko, Yàlla dina ko ci fajal. Kon ñu baamtuwaat naafila gi nii lay tëdde: 10 rakka lay doon, danga ciy jàng inaa anzalnaahu, xul yaa ayyuhal kaafiruun ak xul huwallaahu, lu ci nekk ñaari yoon. Kon ñoo ngi leen di jaajëfal.
مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أخلص السعي عمدا.